Bu Sénégal il y a quelque temps. Et puis, comme vous le savez, tout le temps ak sunu ay gan dañuy am mbégte tout le temps waxtaanee actualité, surtout tolluwaayu réew mi. Assane Diouf, ñu ngi lay nuyu, am mbégte dalal la lool ci bile jotaayu émission.
Ñu ngi lay ziar Mohamed, ñu ngi lay ziar, di ziar waa Sen TV, di ziar borom kër gi, di ziar aussi sénégalais yëpp, di leen ñaanal jàmm ak mucc. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, namoon la lool, jërëjëf, merci beaucoup. Yow itam ñu di la gërëm ci sa disponibilité. Alors dañuy dugg dans le vif du sujet, Assane, waxtaanee actualité, mais avant ñu ci ñëw, on va revenir un peu en arrière. Da nga bokk quand même ci ñu xeex pour la démocratie du Sénégal, pour la démocratie de ce pays. Diggante 2021 2024 nga joué ci rôle bu am solo, accompagner sax ñi nga xam ne ñoo yor tey nguur gi ba ñu accéder au pouvoir. Mais transition bi dafa gaaw trop, yëguñu ko wala sentiruñu ko muy ñëw. Diggante bi nga leen soutenir ba ñu ñëw jël nguur gi ak jamono ji ngay génnaat di reculer en arrière et pour faire face à eux, transition bi nan la demee ak lu waral Assane jàppale leen ba ñu jël nguur gi delluwaat?
Waaw Mohamed, xam nga nguur gi yow sax am nga ci wàll. Parce que defe naa ne bi ñuy dem en 2021 di xeexal yi kii nga xamante ni tey moo fi nekk, nga xam ne dama ko tuddee Mimi. Man ak yow la ñu séddale woon lacrymogène bi ci fajar googu. Léegi nag li nga xamante ni moo waral transition bi lenn kese la. Man avant ñuy dem élection laa génn ci mbir yi. Mooy jour bi ñu génnee prison rek. Ma fekkee ay discussion yoo xamante ni ñuy war a am maanaam capacité dem yor réew, waruñoo taxaw taxawaay boobu. Après ci laa def retour bi, ñëw sama kër, toog, ma xalaat. Xalaat, xalaat, xalaat. Bi ma yeewoo, xam nga, ma dawal ñëw ba sama liggéeyukaay. Ci laa toog sama oto, génne sama carte d'identité, may leen carte d'identité bii maa ko moom.
Oui.
Te kii nga xamante ni moom la ñuy woowe Mimi, du Joomaay te Joomaay du moom. Moo tax du ma leen mës a voteel. Daal ne réew kenn du ko faje mer.
Ci élection 2024.
Mooy élection 2024. Te loolu moo waxoon moom la ñuy dund nii.
Oui.
Man la njëkk 72 heures wax lu ne. Xam nga 90 de degré yi Assane Diouf def lu nekk ñu wax ko. Boobu man am na lu ma fekkee loo xam ne sénégalais yi fekke wuñ ko. Te Yàlla dimbali na ma, man am naa sutura soo xamante ni lu ma mënti joteeg yow ci àdduna, Am na loo xam ne du ma ko wax.
Doo ko wax. Doo ko wax.
Voilà.
Très bien. Alors mais Assane, pourquoi choix boobu? Pourquoi nga xeex ay at pour ñu am beneen alternance, ñu dem ba ci cëppaandaw la nga xamante ni nii ay fan rek a ci des, ñoom ñu war a falu, nga génnaat? Et foofu da nga koy nuroo ak Bougane Gueye Dany bi nga xam ne ñoom it moom it la même chose la def di leen ci yow, mais pourquoi yow nga jël choix boobu?
Parce que xam nga Bougane, man ak moom dañu bokk jikko. Parce que ñun lu mu bon bon tukki nañu, am nañ expérience su àdduna bi, dem nañ presque ci yenn dëkk yi. Te man dëkk bi ma nekkoon muy Amérique, 50 états la, 50 états yoo xamante ni bu ci nekk rek yaatuwaayam jéggi na dayo. Te presque xam nga defe naa benn état rek laa ci demul, muy New Mexico. Voilà, léegi bu ñu Yàlla dimbalee ñu am, xam nga, dox boobu ñu dox, xam li xew ci àdduna bi, bu ñu ñëwee suñu réew dañuy bëgg réew yooyu mel ne suñu réew. Léegi nag pour loolu am dafay ànd ak, du ànd ak suñu bëgg-bëgg ñun kese quoi, mais dañuy jiital askan bi ba pare. Te man Sénégal laa jiital ci lépp, Mohamed. Man ba ñu maa xuloog sama papa ndax Sénégal, ba ñu maa xuloog sama yaay ndax Sénégal, parce que Sénégal moo jiitu lépp. Parce que bu du woon Sénégal tey mën naa bañ a sax am ak ñoom benn link.
C'est ça.
Voilà, léegi nag xam nga réew dafa nekk loo xamante ni boo ko jëlee, li ngay njëkk a xalaat mooy ñi la fa teg.
Askan wi.
Askan bi. Léegi nag mais bu fekkee ne dañ la jox réew rek, yow ngay xalaat sa bopp. Ba sa discours tout le temps, même avant ngay ñëw sax, toujours sa bopp la. Ñi doon ànd ak yow am xam-xam, Yàlla may leen tuuti dal, ku mel ne Assane Diouf, Bougane, ay Barthélémy Dias, ñoom ñëpp. Xam nga looloo tax ñoom ñu teel a am recul bi.
Recul, waaw.
Parce que xamoon nañ ne fii la ñu jëm si. Te ñun xeexuñu pour suñu bopp. Bu ñu doon xeex. Voilà, Bougane nekkoon na Amérique.
Quand même.
Bart Amérique la jàngee, man Amérique, ñun ñëpp daje nañ Amérique, xamante nañu. Xam nga léegi bu fekkee ne yow da nga jiital loolu yëpp ba pare ñëw gis leneen lu bokkul ak loolu, mais da nga war a delluwaat ci askan bi nga doon waxal ne ñoom nga am ci ñoom yërmande, ne leen ah lii ma gis kat, xam nga Arrangé wuñu.
Très bien.
Ak loo ci mënti dégg nag.
Absolument.
Xam nga dina metti.
Très bien.
Mais nga teel ko.
Loolu dinañ ci Alors pour Sénégalais bi ñuy suivre, lan mooy tax di xeex, Assane di xeex, Assane Diouf, ce patriotisme bi ne ci moom, jël Sénégal jiital ko ni mu ko waxee.
nga teel ko, voilà.
Lan nga bëgg ñu changer ci dëkk bi ba mu jaral la ay at a ngi nii ngay xeex pour le Sénégal?
Pour commencer, Mohamed, man taalibe Serigne Touba la. Li fi Serigne Touba def, ñun ñoo ko war a sauvegarder, ay taalibeem. Parce que taalibe bi du màggal gi nga dem màggali, gàmmu nga dem gàmmu ji. Xam nga ba pare bu waat jotee rek nga ne barki Serigne Touba. Voilà, dafa am lu mu jëmmal Sénégal, xeex ko. Moom ak yeneen kilifa yi fi jaar yépp, bépp kilifa diine bu nekk Sénégal nga xeex ko pour Sénégal nekk ci jàmm. Léegi loolu ñu xeex ñoom, xam nga, protéger ñu ñun ba ñu màgg tey egsi fii ñu egsi, te lañ doon protéger lépp mooy li am tey. Sénégal nekk ci maanaam dëkk yi gën a am bëri ay ressources ci àdduna bi. Comprendre nga li ma la wax? Loolu lañ doon protéger ñoom. Léegi ñun ñi fi nekk, nga xamante ni ñun ñoo tolloog ñoom jamono, ñun ñooy taxaw protéger loolu. Loolu moo waral xeex bi. Mais nekkul, xam nga, am jot. Man damay liggéey.
Waaw, bien sûr.
Voilà, chaque jour damay liggéey. Man ku ma xam-xam nga ne damay liggéey. Bu ma liggéeyul sax, maa ngi ci école ba, maa ngi for mbalit ak lu nekk maa ngi koy def. Léegi nag réew loolu la laaj. Laajul discours, laajul solu bu wéer say loxo ci ginnaaw di comme moom ni mu koy waxee, di mimi mimilu. Soxlawuñu loolu. Ñu soxla ku takk ndigam, takk ay training comme yow, wàcc ci terrain bi, xool li nga xamante ni moom metti sénégalais yi, nga xeex loolu.
Absolument.
Te liggéey ak xeex benn la, parce que fépp foo dem àdduna bi, fépp foo dem pour jëmbat dara wala pour nga def dara, yee du yomb pour nit ñi bàyyi la ci, mais da ngay xeex ak ñoom ba ñu xam ne, voilà, ba ñu xam ne kii suñu njariñ moo tax mu koy xeex. Parce que Serigne Touba ba mu fi nekkee, njabootam ñoo njëkk a dal ci kawam, ay kii lu mu bëgg. Mais terewul dafa jàkkaarloog ñoom. Ba gis nga ko tey boo demee Touba, mooy dëkk bi gën a mag ci Sénégal. Loolu mooy xeexu Assane Diouf. Man damay protéger li fi mag ñi bàyyi.
Macha Allah, loolu am na solo. Alors ñoom ñu gagné, dawal benn at ak genn wàll. Nga gisal sa bët, est-ce que sa décision bi nga jëloon, muy choix bu njëkk bi ci bañ leen a soutenir, gis nga ko ci seen doxalin?
Alhamdulilah laay wax, Mohamed. Heure bu ma yeewoo rek dama naan alhamdulilah, parce que samay waxi démb, maanaam man du ma ciblé nit. Macky Sall, jour bi ñu ko gañee élection, Laa pare ci moom, ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm.
nga pare ci moom.
Parce que combat yi du personnel.
C'est ça.
Sénégal boo koy xeexal, nga dajeeg Mohamed ci terrain bi muy xeex moom tamit ci xam-xamam, ngay xeex ci sa xam-xam, yow protéger sa xam-xam, bàyyi Mohamed mu dem ak boppam. Loolu mooy démocratie. Mais bu ñu demee ba loolu yëpp jeex nag, après da ngay jublu ci Sénégal, xam nga, bàyyi Mohamed mu dem.
Tout à fait.
Ak xam-xamu boppam, boo ko mënee jariñoo ca la mu yoroon, nga jël ko, xam nga, utiliser ko, defal ko loolu. Mais bu fekkee ne lépp lu ñëw rek ñun dañ koy personnaliser comme li am tey Sénégal. Waaw, loolu dafa métti trop, Mohamed, parce que damay tiit quoi. Man heure bu ma yeewoo rek damay tiit. Te li may tiital mooy ay njiit yoo xamante ni, xam nga, nanguwu ñoo wàcce seen bopp, nanguwu ñoo jàkkaarloog askan bi, nanguwuñu, maanaam dañoo yéegal seen bopp foo xamante ni egguñu fa. Te fii ku fi mënti nekk, muy président Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak képp ku mu mënti àndal, sénégalais yi ñoo la fi teg. Keneen tegu la fi. Ah, esprit sénégalais nag mooy kii Yàllaa ko fi teg, déedéet. Xam nga, sénégalais yi ñoo ci jiitu, parce que sénégalais yi ñoom ñëpp Yàllaa leen indi ci kaw suuf, Yàllaa leen indi boole leen Sénégal. Mais sénégalais yooyu ñooy takku xool Mohamed ne ñu Mohamed moo ñu doy ci lii seen show, Mohamed moo ñu ci doy fii biir seen TV, moom moo koy jiite. Xam nga, après ñooñu bàyyee la ko. Moo tax xam nga dafa bari lu loo xamante ni dafa war a changer.
Oui, dinañ ci ñëw sax.
Voilà, lu voilà mi ngoog.
Njàngat bi ngay def ci lecture bi ngay def ci les premières victimes de ce régime et victime lañu yu nga xamante ni nii duñu ay n'importe qui, ñu jàppale woon Ousmane Sonko la ak Diomaye. Régime bi ci autant opposition, mun naa ci lim Assane Diouf, lim ci Barthélémy Dias, lim ci Bougane Gueye Dany, moom ñam na Tamba, lim ci, lim ci, lim ci. Et pourtant c'est des gens yi nga xam ne ba mu méttee Ousmane Sonko devant le président Macky Sall, yéen a taxaw. Alors bu ñu nee ñooñu victime lañu ci régime wii, yes, lecture ban jàngat la.